Tey nag dañu ñëwaat di waxtaan ci li nga xam ne mooy ku dul dox doo gis. Waaw, ku dul dox nag doo gis day wane nit ku si nekk fépp foo mën a dem rek, dem boobu mën naa am loo fa jàngat. Moom moo tax ñu tuddee lii ku dul dox doo gis. Tey ma nekk ci Maasu, ñu nekk ci nag fas yéene see débat ci yi nga xam ne ni tamit jot nañ ko ci gis ci semaine bi.
Macha Allah.
Maasu.
Macha Allah, di nuyoo rek di ziar, waaye di nuyu Tafa bu baax a baax, di ko ziar, di am contentement di toog ak yow ci li nga xam ne moo di émission ku dul dox doo gis. Ku dul dox doo gis nag, li mu ëmb dafa bëri, ndax fu nekk ni liy dox ci réew mi ñu koy gis bëri na lool, ba tax na keroog ñu waxtaane li nga xam ne moo di soxor ak iñaan. Ñu fas yéene ci yaatal lu bëri, ndax soxor dafa mooy ndeyu iñaan rek, defe naa benn la. Ba tax na dañ ci waxtaan, ma bàyyi la rek nga doxal ci tuuti, incha Allah ñu indi ci li nga xam ne moom lañ ci xam ci li nga xam ne moo di soxor ak iñaan.
Waaw, loolu moom lu wér la, parce que man def naa ci benn remarque. Benn kër gu nga xam ne nit ki moom am nañ ay doomam yu jigéen ak benn bu góor. Bokk ak yeneen i sëram yoo xam ne am nañ ay doom. Léegi nag kii moom ni ma gisee moom dafa teg kii bët. Ba lépp lu doom yi am rek, moom danaan ko sa doom yi daal am nañ wërsëg, di wax di wax di wax rek. Ba benn bis benn doomam Yàlla wërsëgalal ko benn nit boo xam ne dafa nekkoon Europe. Bi mu nekkee Europe nag far Yàlla def ñoom ñaar ñu xaw a gisante bëggante. Bi ñu bëggante, waa ji di yónnee femme bi xeetu xaalis bu ne mu koy yónnee. Xam nga. Léegi nag bi mu koy yónnee loolu, ñuy dem ay jamono ba waa ji ne non, moom dafa bëgg a takk ndaw si. Xam nga. Fekk benn sëram boobu nga xam ne daf ko soxore moom tout le temps mu ngi doon teg si moom, mu ngi doon teg bët si loolu, naan ko non, sa doom yi am nañu wërsëg, am nañu wërsëg, lu ne mu wax. Léegi bi waa ji bëgganteeg waa ji ne da koy takk. Léegi femme bi si boppam ne ko, léegi li ma bëgg moom mooy ñu àndandoo ma utali la sëriñ, ñu ñaanal la, parce que sëy buy kii dafa ñaan da cee war a nekk. Waaw.
Bëri lool.
Voilà, léegi nag femme bi gis ne comme moom sëram la, mu xaw ko gëm rek ne ko nañu ànd.
Nañ ànd, ndeysaan.
Léegi ñu ànd, waa ji maanaam fekk ne sër bi daf ko bëgg a yàqal rek.
Ndeysaan.
Dem ndekete waxtaan nag sëriñ si. Ñu jox ko ay garab yu nga xam ni loolu day tax sëy bi
du am. Muy iñaan gi Ba tey.
Voilà. Ñu dem jëli garab yooyu yëpp indi. Mu ne ko yii da nga koy suur fii, yii da nga koy tuur si kër gi, lu ne mu wax ko.
Muy doon lu koy yàqal.
Voilà, yooyu xam nga yooyu ñuy lay wax ay jëlal kaaneek wala jëlal yenn kii def ko ci safara.
Ndeysaan.
Xam nga ndekete loolu lu mu jur ay xol yu tàng. Waa ji ñëw xamul sax lu tàngal xol.
Ndeysaan.
Xam nga ba sëy boobu noonu mu namoon digganteem ak soxna si.
Mujjul am.
Voilà, mujjul am. Te lu ko jur? Soxor.
Soxor.
Te ba léegi nag moom sœur bi muy soxore ne non, comme ñoo bokk ndey ak baay rek.
Warul am.
Waaw, waruma soxore mais garawul. Waaw, am beneen kër. Ñëw ànd ak moom ne ko kaay am man de Yàlla dimbali na ma doon dajale xaalis ba jënd sama terrain. Mais bis bañ fa demee, Voilà, sa la terrain boobu si la nit ki këcca réaliser terrain boobu ba yeneen i doomu aadama jariñoo ko.
ndaw sa yàqal.
Waaw, nga xam ne kon yooyu yëpp ku dul dox doo gis tax na ñu xamaale loolu tamit.
Yëpp waaw, mu doon lu am solo. Comme fi nga jeexalee rek fa laay tàmbale, ndax dañ naan tungu ni du teew ñuy nataal. Te looy wax jàkkaarloog doomu aadama yi na doon lu la leer. Li nga wax doon lu doon dëgg, ndax ma gis yoo xam ne tamit dañ koo dund. Kenn koo xam ne ndeysaan dafa newoon fii ci réew mi. Waaye nag moom it ñi mu bokkal ndey ak baay ñoo ko xañ teraangam. Mu dem Espagne, dem échec, demaat fa échec. Ba muy ñetti yoon Yàlla def mu jàll, mu bàyyi soxna ginnaawam. Soxor gi maanaam def kat dañ ko yàgg ak moom, te moo ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Mu bàyyi soxna ginnaawam, ñu toog 2 mois dégguñu ko, ndax ku dul dox doo gis. Li dafa am solo, ba tax na lépp luñ ciy wax rek dañoo dox ba gis ko wala ñu fekke ko. Mu dem tukki bàyyi soxna ci ginnaawam, naka noonu. Léegi nag biñ ne courant bi jot na pour ñu fay un mois, ñu dagg Courant jabaram nekk comme te sa jëkkër daa tukki ndax xamuñu ndax dund na wala dee na, ñi mu bokkal ndey ak baay ñoo def loolu, dañuy dagg sa courant. Ñu dagg courant jabar ji, moom it jabar ji am ngor lool toog ci sëy ba di xaar jëkkëram ndax xamul dund na wala dee na. Ndeke boobu àgg na, mu daa dee jël li nga xam ne moo di sondel di ko taal, moom mi nga xam ne moom la fa borom këram bàyyi, waaye ñi ko def loolu ak jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay. Mu daa dee def noonu, ñu dem ba Yàlla def yëfi neex, jëkkër ji yónnee ndaw si yoraat leen, ndaw si ñu daggoon courant am xañ ko njëlu kër gi tamit, muy génn di añaani ba mu jegi mu dem bay liggéey mindaan, ndax ñun dañ ko dund, am ñu ko dund ci sunu biir askan. Mu dem bay liggéey mindaan, affaire yi dem ba neex, jëkkëram di yónnee, ñu dellu sewaat ci moom. Noonu am ñu dem Europe fekk ji jëkkër ji. Jëkkër ji bi mu demee ba jóge benn réew fekk ñooñu ci beneen réew ña mu bokkal ndey ak baay. Ba mu àggee muy yónnee, ñu xam ne affaire yi du dox, ñu fexe ba jaxase kak ñamu daan liggéeyal, ku góor kooku xam ne ay rakkam yu mu bokkal ndey ak baay ñoo ko def loolu ca réew ma. Fekk soxor gi mu ngi tàmbali woon ci kër gi ba muy dund ci kër gi, ba mu dem ñoom ñu dem fekkiwaat ko fa, mu nekk ak ñoom ci métit woowu, lu mu am ñu yàq ko ba yàq ko diggante ak jabaram, ba yóbbu jabaram ji nga xam ne moom la fi bàyyi woon, tëj ko police, waxal ko loo xam ne defu ko. Mu doon loo xam ne tamit ku dul dox doo gis ci biir loolu la amee. Ba jëkkër ji fi mu toll nii def nañ ba delloosiwaat ko Sénégal, xañ ko teraangam bu mu doon fa am, bépp lu mu amoon bébétoon ko bàyyi ko fa pour indi ko Sénégal investir, ñu fexe ba yàqal ko ko, ndax loolu li ko waral soxor ak iñaan. Waaye ñi ko def tamit mook ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Mu doon loo xam ne nii dafa am te doon dëgg, te ñu gis ñu ko dund lool, mu doon lu xam ne lu metti la fii ci Sénégal, ndax da ngay gis nit muy dem doo xam nuñ ko yoree, nga koy soxore di ko iñaane, comme li sëñ Moustapha wax léegi. Ndax dem na ba soxor gi léegi dafa dugg ci ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, nekkatu sax dëkkandoo wala koo xam ne nii sax sa mbokk la bu la jige, waaye léegi ki nga bokkal deret moom moo lay soxore di la iñaane. Mu doon lu am solo, waaye nag nañ fàttaliku ne Yàlla dafa bind te yemalewul. Nañ ciy bàyyi xel bu baax, ba tax na lépp looy def doomu aadama, surtout maa ki nga bokkal deret, yàgg-yàgg résultat yi sa kaw lay feeñ rek. Ñu bàyyi rek tamit nga gën cee faram
Dëgg la, parce que man dama ci gis ko ku nga xam ne nii moom kër ga mu daan dund kër tantam la. Mais da nga mais añ ak duñu ko may añ. Bu tardé duñ ko may. Ba pare dañ koy xas, sonal ko, mu sonn lool. Moom it gis nga rek bi ko coono bi sonalee lool, mu génn dem benn kër xaritam di fay kii, di fay nekk, di fay nekk ba Yàlla dimbali ko. Mu fexe ba dem ci côté bi dëkku kii, dëkku Afrique yi. Yàlla dajale fa, xam nga dañ naan nit moom bu la Yàlla naree dimbali rek dalay dajale ku lay dimbali. Waaw, mu daje fa koo xam ne ay ci wàllu jamaa yi lay defar. Kooku bëggal ko boppam. Xam nga, boole ko ci boppam, wan ko yoon bi ba waa ji xam yoon bi bay mën a doxal. Dem nag ba Yàlla ippi ko ci mu am lu bari. Xam nga, tey bi mu dellusee lan la def? Dafa xool kër gi nga xam ne fa lañ ko doon iñaane, mu ñëw ba ca wet ba. Def fa, waaw, def fa ngan di kër yooyu. Léegi nag tey est-ce que ñooñu ñoom doom ko iñaane, est-ce que ñooñu deet nañu amati possibilité tey di ñëw foofu noonu wala am luñ koy soxla?
Déedéet, xanaa ñu ñàkk xalaat rek.
Mu ngi noonu. Léegi nag moo tax yooyu yëpp jarul def, maanaam iñaan moom, soxor, bon, yooyu yëpp jarul def, parce que tey boo ko defee rek am na lum lay xañ.
Yaay ñàkk sax.
Voilà, même booy liggéey ay doomu aadama, boo ko bàyyiwul rek da ngay dem a dem ba affaire bi day mel ni si yow tux cigarette wala naan sàngara.
Day def dorog lay doon ci yow, boo ko gisul doo bàyyi.
Noonu loo gis nii rek da nga naan noo man tànk jóguma rek du faju.
Déedéet.
Xam nga bu boobaa lan la lay jural? Ay wéridi. Waaw, parce que dama ne leen jamono bii nit ñi li ñu war a bàyyee xel mooy ku nekk dimbaleel sa bopp, aar sa bopp te bañ a xeex kenn. Parce que tey mën naa la ne xam-xam dafa développé te tey ñu ngi koy tas ci réew luy voilà, luy dindi liggéey, luy ibbi nit, luy defar nit, luy aar nit. Mais bu la fekkee ne yow defoon nga ci yaramu nit ki, moom mu xam loolu dem dindi ko, mu këppwaat sa kaw, lan ngay wax?
Musiba lay dal. Ba tax na foofu nga daaneel rek fa laay yëkkatee. Dafay am ñoo xam ne tamit dañuy def loo xam ne duñ ci bàyyi xel. Da ngay gis ñaari nit di dund ci kër, muy nit ak wëjjam. Wëjja bi nekk koo xam ne man it li may wax nii dama koo gis, mu ngi nekk ak wëjjam, mu jël liggéey di ko jox doomam, doomam di ko dugal ci néegu wëjjam. Ngir lan? Soxore ka wala mu génn ci kër ga wala leneen dal ko. Te kam ko doon def kat Yàlla dafa def ne boppam yemul.
Dañ naan Yàlla moo bind te yemale, comme li nga wax léegi, nit boo koy liggéey day fekk boobu nga mën ci moom dara, ndax lu dul Yàlla neen la. Mën nga koo sotti mu jàpp léegi, mais bu tourné waatee sa kaw beneen affaire lay doon. Ñuy dem xale boobu noonu mu koy def ba ki mu koy def di ko gis. Mu woo ko ne ko moom ki mu koy def ne ko sa yaay lim lay def loo nii baaxul, ndax bés bu tourné sa kaw du baax, ndax ñëpp yemuñu. Ah, xale bi it xale la rek, ndax yaayam moo ko yebal pour muy yóbbu ay liggéey ci néegu tàntam boobu. Ba mbir mi bu mu demee ba am, xale bi moo mujjee dof. Xale bi ñu laan jox liggéey bi, xale bi moo mujjee tàggoog sagom ba fu mu toll nii faj nañ ba sonn mënatul wér. Fu mu nekk nii te mu nekkoon xale boo xam ne ndeysaan xale boo Yàlla dimbali woon la. Macha Allah, doonoon ku rafet, mu dem ba liggéey yooyu ñu doon ko jox mu koy dugal, mu tourné ci kawam, xale bi mujj gi ba tey nii ñu ngi koy faj fu ne mënul wér. Ba tax na nit lu muy def ci doomu aadama rek na ci seet Yàlla, ndax mbir yi léegi Yàlla léegi léegi la lay fay, fi nga liggéey fa la koy delloo waatee, ci fi nga daanelee rek léegi foofu laa la waxal ne li ngay wax noonu lu am la te dafa am ci biir réew mi, am ci biir dëkk yi, am ci biir kër yi, ñun ñu koy gis, gis ñu koy dund.
Waaw, loolu la, parce que boo seetee parfois nit ñi dañuy gis nit am avenir, nga gis kenn ku nga xam ne jege na la rek soxor, ëllëg mu tal boppam, mais lu muy njëkk a def ci sëriñ bi mooy xoolal ma diw ndax lu muy war a am, xoolal ma turu sàng mu ne.
Dëgg la.
Ñu càmbar xool ne ah, waa ji de mu ngi waaj a am wërsëg.
Borom wërsëg la.
Jaral na ko mu ne sama takk jaral na ma ba sama njiit, ni ko ñuy waxee sama njiit laay ak takk, voilà.
Ma lu ma am.
Voilà, jaral na ma lool.
Bëri na ci.
Waaw, mën naa la loo ma laaj sëriñ ma jox la ko pour rek kii bañ a bu tekkee fii rek du ma arrangé.
Oh, mu
Waaw, lii sama gàcce la, wax a wax a wax xaw a jooy. Xam nga ba sëriñ bi gëm loolu na daka jàppale.
Daka def. Te du li ma wax araam amul.
Voilà. Mu ngi noonu. Léegi nag te yow boo ko jàppale, Yàlla dimbali ki nga xam ne yéen a ngi ko liggéey, Yàlla dimbali boole ko ku koy dindi. Léegi lan lay mujj delluwaat ci ñi ko def.
Kase.
Voilà, léegi bu boobaa yow boo dëgëree, say doom dëgëruñu tamit, liy delluwaat moom fokk mu am ci ku mu laal. Loolu nag bari na doomu aadama yi mu sonal. Te bari na lu doomu aadama di dund ci ay xat-xat, ka mu jege te bokk ak moom moo ko koy Waaw, bari na.
Moo ko koy def. Moo koy def bu bari lool. Ku mu jege moo ko koy def.
Bari na trop.
Bari na ci lool.
Waaw.
Ndax gis nañ ci, gisaa ci, gisati ci, ndax li ñu nettali léegi sànq ba tey lu ñu gis la, te lu ñu gis ku ko dund la, wala ñu dëkk ak moom baa ñu jege ñu, day dem ba ànd am ci àndandoo ay xale, ndax xale mu ngi tàmmee ci lool ba muy xale, ba muy ndaw. Ndax yow bu yow gisee sa yaay muy def liggéey, te bu liggéey ba muy def wala sa papa, yow sa doom nga koy jox mu dem di ko def. Ndax bari na fi da ngay gis koo xam ne day nañ naan nit bu la bëggee jot day seet ki la gën a jege mu jaaree la ko fa. Day jël xale bi jox ko liggéey, mu seet ki nga xam ne gën na jege kooku ñu jox ko ko mu def ko ko. Mu doon lu fi bari, ndax nit ñee ngi liggéey nit ñi ci loo xam ne nii wa leer na ne Yàlla buy joxe da lay leer na Yàlla dafay joxe rek, te li muy jox nit ki mënoo ko koo xañ ndax wërsëgam la. Ba boo loo ci def it da nga koy gis.
Mais loolu gis nañ ko.
Gis.
Boo xoolee man gis naa ci benn doomu aadama bu nga xam ne ni, mais moom oto la am. Ñi ko dégg kontaanuñu si oto bi. Di yebal ay nit yu nga xam ne bu ñu ñëwee suy si sunguf.
Bari na fi, bari na fi.
Pour oto ba rek bañ a dox.
Bañ a tàkke.
Léegi nag loolu tax ba oto boobu sax nit ki pour mu jariñoo ko lu jafe la. Xam nga, te loolu ban sens la la amal?
Amul la sens.
Yow yaa ngi dund si sa fa nga nekk. Kan kay def xatalu la yow si li ngay si say mbir.
Déedéet.
Mais yow nga dee rek ne moom waru la am, waru la baaxle, lu mu doo loo ko yëgal rek ñëw yàq. Demaat toog, bu la leeree ne yow amoo accès pour mën ko yàq, da ngay jël kenn yabal ko mu ñëw ba foofu def li muy def, mel ni kuy nelaw nelawlu.
Te dara.
Waaw, te ndekete ab caay-caay la lay naral. Ñeen ñi ni nag lu ñuy def, ñoom dañuy ñëw rek yor seeni sungu bàyyi ba dugg si seen kër, wis ko fa ndànk.
Ànd ak
Xam nga, yàq lu bari foofu.
Mu bari, mu doon lu bari.
Ñi si des nag seen xam-xamu bopp lañ yor. Xam-xamu dañoo bon rek. Mën nañu ñëw gis ne non, lii kii day waaj a am lii, nga gis ñu xaw a def seen di ñëw di ñaan di ëf pour rek dàq lu baax.
Am na ñoo xam ne dañuy xëy di listixaar lépp, bu ma diw raw.
Mu ngi noonu.
Bu diw am, ndax man aw ma keneen du am. Loolu dafi bëri.
Mu ngi noonu.
Te loolu lépp li ko jur muy soxor ak iñaan. Te nag soxor ak iñaan li mën a rax, li mu mën a xañ ci doomu aadama dafa bëri.
Non.
Ndax Yàlla fa muy defaree jaam mënu fa àgg bay yàq.
Mu ngi noonu.
Ba tax na ñu ciy bàyyiloo nit ñi xel rek. Nit bu ko Yàlla wërsëgale te mu doon wërsëgam, soo ko mënul ñaanal bàyyi ko mu dem. Ndax am na ñoo xam ne yamuñu te bopp yi duñu benn.
War.
Ndax nit mën nga koo def Boo ko defee léegi léegi gis ko léegi léegi. Xanaa tamit nga ñu baal ma ci kàddu gi, nga ñàkk jom rek. Ndax bari na ci ñoo xam ne lu ñu def nit léegi dañ koy gis léegi, waaye du ñu bàyyi. Comme li nga wax, def lu bon day doon virus ci ñoom. Jóg wëri sëriñ day doon loo xam ne dafa nekk ci ñoom. Jóg pour def nit lu bon dafay ne ci ñoom ba dañuy dem dootuñu ko bàyyi. Li ko waral mooy soxor. Soxor ba mujj gi da ngay ànd ak làmboo ak saytaane. Soo ko deful yow doo am jàmm. Mu doon lu bari fii ci Sénégal. Àndandoo yi xale yi, àndandoo yi mag ñi, àndandoo yi xarit yi, yëpp ci bëri dangay ànd ak nit mais du la bëgg. Bu lim lay jege lépp day xool lum lay yàqalee, donc moo tax ñu lay jege. Dafa bëri ci réew mi, bëri ci nit ñi ñu koy dund, ñu nit ñuy gis ñu koy dund. Moo tax tey ñu indi loolu nga xam ne moo di soxor ak iñaan yi nga xam ne moo ne ci mbedd yi ak kër yi, ba ci liggéeyukaay yi, ba ci hôpital yi, fépp fu nit di daane doolem wala nga fay am njariñ, lu mel noonu dafay bëri. Lu waral lool, sëñ Moustapha, tamit?
Non.
Foog ñu faram fàcc ci tuuti doog a tàggatoo.
Xam nga loolu moom soxor la rek. Soxor bu metti la. Da nga koy gis ci liggéeykaay yi, di ko gis ci kii, ci place, ci kër yi, ci mbedd mi, ci sax ay nit yoo xam ne tey da nga jàpp ne say xarit lañ. Waaw.
Bari na ci lool.
Soxor googu day am. Léegi nag soxor yooyu, mën naa leen ne feebar la rek. Yenn saa yi nit ki buy soxor du ko tey. Mais liy saafara soxor mooy yow boo xamee ne nit ki lépp lu mu am doo ci d'accord, bul sax ñëw fuy tax nga xam ne am na.
Am na dara.
Loolu day saafara sa soxor.
Mën na la dimbali.
Waaw, parce que boo comme yow boo teewee wala nga am ku déglu ñu ne la sa waay am na lii, demal fuy tax doo déglu loolu yëpp. Bu boobaa sa soxor du kii. Te man soxor li ma ko gisee, yow doo mën nga gis ku dawal oto bu rafet wala kër gu rafet, xam nga, nga gis ko ci biti te yow loolu du la saf. Mais ki nga ciblé rek, lu mu am nga ne noo waru ko am.
Muy doon li nga gën a jege.
Waaw, loolu.
Li nga gën a jege.
Te loolu nga waroon a gën a favoriser. D'accord si ñaan Yàlla yow it nga am lu mel noonu wala nga am lu ko gën. Mais loolu du leen ci fekk. Ak coxor lay doon. Yenn saa yi nga gis nit ñi mën nañ ko bëgg a embaucher sax, nga dem ci patron bi nekk noo diw lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ba nga xam ne embauchement boobu mën na échec.
Ngir yàq. Yàqal ko. Dootu am.
Yooyu yëpp xeetu soxor la. Xam nga, nekk ab nettalikat ci usine.
Bari na fi.
Loolu yëpp soxor la.
Bari na fi lool.
Xam nga lu ne nga koy wax, di nga ko gis ci mbooloo, di nga ko gis ci borom alal, di nga ko gis ci képp ku borom daraja wala ku siiw, nga gis day am doomu aadama yoo xam ne nettali rek lañ fa nekkee.
Dañ koy moo tax ñu toppalee.
Te loolu yëpp soxor moo tax ñu koy def. Waaw, lu ñu gis ne lii dafa war a baax, ñu soxore ko. Même ba ci boo mën nga dem ba am ci say njaboot sax, fekk yow da nga jaboote yeneen nit, nga gisaat yeneen nit yi nga xam ne tey soxor moo tax dañ lay puus puus sa njaboot di bëgg a placé wu. Yooyu yëpp day am.
Placé wu rek ngir yàqal la.
Voilà, yooyu yëpp soxor Voilà.
Placé wu ngir yàqal la.
Voilà.
Mu doon lu bari ci sunu réew mi.
Waaw.
Ba tax na li tey li sëñ Moustapha wax rek, dafa bari ci société yi, bari ci usines yi, fépp ba bërëbu liggéeyukaay boo gis rek dafay am genre bu mel noonu, ndax ñoom ak ñun ñoo nekk ne dangay dem ba mujj gi soxor feebar la. Mais comme li nga wax rek, li koy faj mooy boo bëgg xamee ne dangay soxore nit te dalay gaañ, ndax mën nga def nit te boo ko defee mu gaañ la, dangay dem isolé fi nga xam ne fa lay baaxlee. Waaye duñ ko def ndax bugg mënuñu ko, parce que loolu ne ci ñoom la. Ñoom bu ñu gisee kuy dem duñ bëgg mu dem. Mu bari ci biir askan yi, bari ci kër yi, comme niñ ko waxee sànq rek. Ñu ciy bàyyi xel, xam ne Yàlla moo bind te yemalewul, te Yàlla li mu wërsëgale doomu aadama, doomu aadama mënu koo téye. Dangay sonn rek. Saay boo defee la nga am mooy jeex, ndax foo fekku soxor nag nañ ci seetlu, muy ci jigéen ak góor, du avancé xolam, kanamam boo koy xool du belli, du am yére yu baax, lu mu am mu yàqu, ndax dafa yéenewul nit jàmm. Soo yéenewul nit jàmm nag doo am jàmm. Soo yéenewul nit la ko Yàlla wërsëgale doo am dara. Moo dal ki nga xam ne dafa soxor, dafa iñaan. Loolu mooy seen problème. Di leen ñaax rek, di ñaax ñi nga xam ne feebar boobu dal na leen, di leen wax ne rek nañ bàyyi xel ci soxor ak iñaan, ndax kenn ku nekk saay boo xëyee nga def nit lu bon, boo toogee di nga xam ne man li ma def nii tey, lii ma dal, li ma def démb moo ko waral.
Dëgg la.
Ñu bàyyi ci xel tamit.
Man gis naa ci nag ku ci fidèle nag, wax dëgg Yàlla, kooku moom mën naa la ne moom kese moo mës a soxor, woo ki mu soxore.
Ndeysaan.
Waaw, nekk ñëwal.
Ndeysaan, lu doy waar.
Waaw, vraiment, ne ko jooy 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 carrément.
Ndeysaan, feebar la.
Waaw, naka ko bëgg naa baax lool, waaye ma mais map xol.
Ma xool mënuloo.
Waaw, sama xol moom moo la bëggul, waaye man lii sax neexuma.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu dal nañu bari de.
Ndeysaan.
Waaw, dal nañu baree bari.
Mu doon lu doy waar. Xam naa ne émission yi moom fii mooy bonus bi, fii lañ koy tëjee. Soxor ba mujj gi mënatoo ko nëbb. Nga dem ci ki nga soxoree wax ko ko.
Doon na lu doy waar, mais nag boobu moo tane, ndax ki ngay soxore mu xam ne man diw mii kat bañ na ma ba bëggul ma am dara ba ñëw na wax ma ka, bu boobaa di nga xam fi nga yem ak moom.
Lu war la.
Waaw, mu doon lu am solo. Waaye ñi nga xam ne nag dañu soxor nekk ay semblant ci sa kanam, doo leen xam. Yàlla nañu Yàlla musal ci genre boobu.
Amiin, amiin.
Kii feebar ba ñëw ne nañ ko fajit, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu saafarawu, ndax soxoram googu mu soxori ba wax ko nit, Yàlla dimbali ko mu dañ. Mu doon lu fi bëri bëri na ci ba ci àndandoo yi lépp, ndax ñun dañuy ne ci biir mbooloo yi fu ñu toll, dañuy ne ci koñ yi, di nekk ci koñ yi, Yàlla dañu fa dimbali ci ay nit, dañ koy gis, ñun dañ koy dund. Di ñaan Yàlla rek mu dimbali ñu ci, musal ñu ci genre boobu, muccal ñu ci ñoom, ndax bët bu aay ak làmmañ bu aay ñoo yem, day yàqal nit. Bu ci boolee xol bu iñaan nag mën naa rey doomu aadama.
Lu war la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñu si barke Mouhamed. Ñu bàyyi rek sëñ Moustapha daa dee tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan ci li nga xam ne moo ne émission bi ñuy def tey, muy Ku dul dox doo gis. Tey lii ñu gis nii moo am ci réew mi.
Voilà.
Te buñ ko gisul, ñi koy seetaan tamit gis nañ ko.
Moo tax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di wax na tamit émission bi noonu la, képp ku nga xam ne ni tamit am na émission, am na lu nga xam ne dund nga ko tamit, nga bëgg ko, nga bëgg ko génne si sa xol tamit, mën nga ñu contacter. Ñu toog ak yow nga du wax waxtaan, wax émission Ku dul dox doo gis boobu, nga mën cee exprimer wu li nekk si yow. Waaw, te émission bi loolu moom moo ko tax a jóg, parce que lépp luñ ciy wax rek, bëgg nañ doomu aadama yi gingeeku si. Ku ko ci doom def tamit nga bàyyi ko, wala boo ko mënul bàyyi it mu wàññeeku ci yow.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tey moom moo taxoon tey ñu ñëw tey toog ak Mansour, di dox ci Ku dul dox doo gis, pour nag mën a faram-fàcce loolu ci li ñu jëlee woon ci semaine bi tey.
Macha Allah, di la jaajëfal ci toog bi ma toog ak yow ci li nga xam ne moo di émission Ku dul dox doo gis. Mu doon émission bu am solo, ndax liñ ci war a wax yëpp dafa bëri, ndax Ku dul dox doo gis, ñun ñoo ne ci terrain yi, ñooy dox, ñooy gis lépp. Ba tax na lépp lu waaye am, comme ni ko Moustapha waxee rek, muy loo xam ne yaa ngi koy dund, xamoo foo koy yuuxoo, na nga ñëw fii wala nga oo ñu, boo mënul toog ak ñun, wax ñu lii ak lii la, ñu am ci ay solution, waxtaan ceeg yow, waaye waxtaan ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy mbirum metti di ko mettital doomu aadama. Ndax ndeysaan porteur de voix lañ, te lépp lu ñu wax des fois Yàlla da leen ciy dimbali ba ku ne danga ciy gis sa bopp. Waaye di la jaajëfal, di am kontaan bu baax ci yow, di la ñaanal Yàlla guddal fan wi, fi nga bëgg àgg Yàlla àggale ko fa ci barke Mohamed. Yàlla musal la ci pexe noon ak soxor ak iñaan, ndax bëri na fi lool, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di nuyu sunu caméraman tey galoo ñi caméra, ñu ngi lay ziar, di ziar góor gi ci ruxu bi ba ñu ngi koy bëggee lu bëri, comme ni ko gars yi di waxee, di am contentement, di nuyu ñëpp, di leen ziar.